أعوذ بالله من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله على سيدنا ونبينا محمد وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين الميامين. اللهم صل على محمد وآل محمد. قال الله سبحانه وتعالى في محكم تنزيله بعد بسم الله الرحمن الرحيم: وجعلناهم أئمة يهدون بأمرنا وأوحينا إليهم فعل الخيرات وإقام الصلاة وإيتاء الزكاة وكانوا لنا عابدين. Mbokk yi, ginnaaw bu ñu sant Yàlla subhanahu wa taala, julli si Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, tey suñu waxtaan tey mooy dafay adressé wu ci lu ñuy tuddee maarifatul xalifa wala maarifatul imaama wa taatihi. Ginnaaw bu ñu nekkee jullit ba pare, war nañ xam kan mooy Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Ginnaaw loolu encore, war nañ xam kan moo koy wuutu ci kaw suuf. Ñun suñu jamono tey, alhamdulilahi rabbil alamin, bien vrai ñu ñooy umma boo xam ne moo mujjee ci umma bi te fekkee Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi, war nañu xam ginnaawam kan moo fa nekk. Kon nu ñu fexoon ba pour xam Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam, noonu lañu nar a fexe xam kan mooy xalifam, kan moo ko wuutu. Parce que am na ay ayat yoo xam ne tegtal yoo xam ne ñu ci Alquran karim dañu woon ñan ñooy ay may, ñan ñooy xulafaa yi, ñan ñooy wuutu Yonent bi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Te encore ci sunna encore ñëw na, te même encore ñëw na ci Alquran karim ñaari côté yëpp, aimma yoo xam ne dañuy jël nit ñi di leen tegtal ci yoon jàmm, di leen gind, ak ay yoo xam ne encore au contraire la, di jël nit ñi encore fekk leen ci lu baax, yóbbu leen ci lu bon. Noonu la encore amee ci xadis. Te xadis encore dafa ñëw encore ñu ne képp koo xam ne dund nga ci jamono te nekk jamono boo xam ne yow maanaam en tant que nit Yàlla wala en tant que jullit xamoo imaamu jamono boobu, yow sa julli wala sa dundin, même boo nekkee julli à 100%, kon yow boo dee da ngay nekk mel ni ku dee ci jaahiliya. Mooy ban xadis? Man maata wa lam yaarif imaama zamanihi maata miitatan jaahiliya. Lii moo am te lépp d'accord ci xadis bi, ñëpp a ci d'accord. Kon ginnaaw loolu instant yi am nañu fit, am nañu encore maanaam laajte pour jéem a dugg kan mooy xalifa ak lan mooy xalifa ak kan mooy imaam. Bu ñu xamee shakhsiya imaam bi ba pare, foog ñu xam lan mooy rôle am, lan lay jouer, ci lan lay def. Incha Allah dinañ ci continuer encore jéem a firi ay Alquran yi lu wax ci wàllu imaama wala ci wàllu xalifa ak ahadis encore pour ñu xam jamono bi tey actuellement kan mooy suñu xalifa, incha Allah. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.